Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaare sama abonné yépp, di wax avant tout ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu.
Naby Vision.
Sëñ Tuubaa lañu yaakaar àddina ak alaaxira. Mënuñoo gis wala ñu dégg ba yamale Sëñ Tuubaa ak lenn. Waaye nag loolu ñuy wax émission ak parparloo taxasut ak fu nit ñi jëm rek ñu jëm fa, loolu Yàlla dogal na dafa nekkul si ñun. Dama déglu Xaadim Bousso ci conférence de presse bi ñu doon def bërki démb ci kër Sëñ Tuubaa gi ci aéroport, mooy ñi fa doon def conférence de presse di wax li leen naqari ci Cheikh Omar Diagne. Ma dégg Xaadim Bousso mii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ Xaadim Bousso, mu nekk politicien doon ànd ak Macky Sall ak Marème Faye Sall, fu nekk mu dafa dem ci àddina bi, toog ci plateau télé yi di leen défendre ak di leen layal jëf ju bon ji doon def. Jàng naa nag, boroom xam-xam la, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla amul njariñ, mook mbaam mu sëf ay téere ñooyam, du jariñ borom dara lu dul toroxtaange àddina ak alaxira. Moo tax xam-xam, mbokk yi, ragal Yàllaa ko gën. Yenn Yàlla musal ci xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla. Mu wax lu garaaw, yow Xaadim Bousso, loo xam ne procureur daf laa war a jëlilu, parce que yaa taxaw public ne dereti Cheikh Omar Diagne dagan na, dañ ko war a rey, dañ laa war a jëli ne la ràpp ci kaso bi yow.
Naby Vision.
Beneen bi ma gën a metti ci li nga wax mooy aaye alquran ji nga fopp di ko teg ci kaw Cheikh Omar Diagne, di ko attewoo ci kaw Cheikh Omar Diagne. Loolu Xaadim Bousso du dëgg, li nga wax du dëgg. Aaye ji nga fopp di ko teg ci kaw Cheikh Omar Diagne ne deretam dagan na, aaye jooju waroon ngaa wax nit ñi lan moo ko taxoon a jóg ak ñan la suñ borom tabaaraka wa taala doon wax ak. Kon yow dangaa sosal suñ borom tabaaraka wa taala. Yow bu rey daganoon, yow lañu waroon a rey, parce que suñ borom mi ngi doon wax ak ñi nga xam ne dañ doon xeex, dañuy xeex suñ borom tabaaraka wa taala, di xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci kaw suuf si di yàq suuf si, rawatina di yàq diine lislaam. Ñooñu la suñ borom wax ne fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey wala ngeen génn leen. Mbokk yi, loolu lan la seq ak Cheikh Omar Diagne? Ndax Cheikh Omar Diagne dafa nekk ci kaw suuf si di yàq suñ borom tabaaraka wa taala? Ndax Cheikh Omar Diagne dafa nekk ci kaw suuf si di yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax Cheikh Omar Diagne dafa nekk ci kaw suuf si di yàq suuf si, waaye di yàq diine lislaam ci kaw suuf? Est-ce que loolu, mbokk yi, Cheikh Omar Diagne dafa nekk di ko def? Ba nga fob aaye alxuraan ji nga xam ne suñu borom ñooñu la doon wax ak nga di ko teg ci kaw Cheikh Omar Diagne, am audace taxaw naan deretam dagan na, dañ ko war a rey. Yow la procureur war a jàpp ne la ràpp ci kaso bi, yow Xaadim Bousso.
Naby Vision.
Ragal leen Yàlla tey wax dëgg te Yàlla tax. Dégg naa sax ci conférence de presse bi am ñu taxaw ne Cheikh Omar Diagne moo wax ne Sëñ Touba lim bind baaxut. Mbokk yi, loolu du dëgg. Cheikh Omar Diagne mos a wax fenn ne Sëñ Touba lim bind baaxut. Kenn du génn vidéo bu Cheikh Omar Diagne mas a wax ne Sëñ Touba lim bind baaxut. Loolu du dëgg. Nit ki même bu la defee lu la naqari, boo ko dee attaqué, attaqué ko ca lam wax. Da ngeen bàyyi sos yi ak politique yi, parce que mbir mi politique moo ci rax. Ci ay caaxaan ngeen nekk, wala boog ñu ci bëri ci ay caaxaan lañ nekk. Am na ñoo xam li ñu xeex dëgg la ci ñoom, mais ñu ci bëri ay caaxaan ak i tappale ci ngeen nekk. Yow Xaadim Bousso, procureur daf laa war a jëlilu ne la ràpp ci kaso bi yow, parce que yaa yées Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nit ku baax la, nit ku du juum nag amut, waaye nit ku baax la.
Billaahi, des fois dama naan est-ce que ñi jiite réew mi, ñi jiite woon réew mi, ñi nga xam te ñoo jiite woon réew mi pendant des années, est-ce que bëggoon nañ ñu, est-ce que bëgg nañ Sénégal, wala seen xel moo gàtt, wala boog dañoo amul xam-xam tamit? Parce que mun ma gëm sax ni Sénégal bëggul Sénégal, mais est-ce que aussi am nañ xam-xam? Est-ce que amoon nañ projet avant ñuy jël réew mi? Est-ce que amoon nañ fu ñu vision? Est-ce que dañoo meroon gàddu rek tourné jàkkaarloo rek far Yàlla loxo réew mi daj seeni loxo fekk parewuñu? Contrairement ak ñii nga xam te ni dañoo am vision, xam fi ñu jëm, ay intellectuels yu dajaloo bind projet, bind programme. Ñi fi nekk naan amuñu projet, ci ay caaxaan képp lañ nekk, dañuy politique. Mais ñii ku gis ñuy doxale étape par étape, yàkkamtuwuñ dara, xam ne ñii dañoo xam ne fii lañ jëlee réew mi, fii lañu jëm.
Naby Vision.
Su ma gisee lu jëm ci phosphate surtout ak le président def Chine, ñaari connexion yooyu, président Sonko dem na Matam gis phosphate Matam bi, Birame Souleye dem na ICS Taïba gis phosphate bi. Sénégalais gars yi, phosphate moom la ñuy defaree engrais, engrais moo yor am mbay. Sénégal li mu yor ci phosphate amul ku ko yor, bokk na ci producteur phosphate yi gën a mag ci àdduna bi. Mais nit ñi gars yi dañuy ñëw teg tànk phosphate brut bi yóbbu ko seen dëkk. Mooy li ma wax démb, dañuy ñëw jël phosphate bi yóbbu ko seen dëkk yi, defar engrais bu doy sëkk, développé ci seen mbay, desit bi ñu indil ñu ko. Ñoom seen mbay bu ñu bayee ba pare jël seen mbay indi ko Sénégal jaayaat ñu ko. Dañuy jaay engrais ba pare bay seen ceeb, ñu ñuy jënd ji ci ñoom ceeb. Si seen ceeb boobu suñu engrais bi moo tax mu développé. Léegi ñun ñoom engrais boobu noonu, au lieu ñu créer usines yi nga xam te ne ñun dañuy defaral suñu bopp engrais, li am solo mooy Yacine Fall loolu la wuti woon Russie.
Parce que Russie bokk nañ ci pays producteur d'engrais yi gën a mag. Dem na fa gis ay entreprises yu defar engrais, waxtaan ak ñoom pour que ñu industrialiser, ñun ñuy génne phosphate bi suñu bopp, di defar suñu bopp engrais. Heureusement ñii état bu am chance lañ, ndax bi ñuy ñëw dañoo tombeek presque contrat bi ñu am ak indien ICS léegi mu jeex, bu jeexul ba pare.
Naby Vision.
Ñu industrialiser, di sénégalais yi di fa liggéey, ñu produit, ñu génne phosphate bi, defaral suñu bopp suñu engrais pour finance, pour def ko suñu mbay mi. Incha Allah xam naa ni nawetu déwén ku amul suuf, moodu moodu yi surtout, dem leen ngeen wuti suuf. Engrais bi dina doy sëkk ci réew mi ba gàllaajoo ba dinañ yóbbu feneen. Yàlla nañ Yàlla dimbali ba gars yi industrialisation, entreprise yi war a defar engrais yi war a teg, ñu gaaw ko teg, muy Matam, muy Taïba ICS. Président Diomaye dem gis chinois yi créé gerte, dañuy def ay recherche, ay borom xam-xam lañ. Gerte boo xamante ni boo ko defee ci 1 hectare génnee fa 12 tonnes gerte. Man waxtaan naa ak benn baykat sànq, benn paa, xam naa ne mi ngi may suivre, nee na ma Sénégal dañ ne 3 tonnes la ñuy génnee ci benn hectare, mais nee na ma matu ko sax, parce que gerte gi ISRA di joxe, gerte gi ñu am, qualité bi ñu am baaxut. Boo ko jiyee ci benn hectare doo am sax benn tonne gerte bu dëgër. Donc imagine leen ñu wax chinois yi fi président dem ni ñu déggoog ñoom, ñu indi seen xam-xam biir Sénégal, def ko suñu baykat yi, indi gerte googu ñu yor, suñu ISRA mun ci liggéey ba créer ko, ñun ñu jël gerte googu noonu def ko. Ñaata suuf lañ am, ñaata lañ am ci ndox? Sénégal bu autosuffisant en gerte, waxuma la ceeb ak yooyu nag, gerte ñu di ci bay lu doyo doyo day. Mais Sonacos di defar diwlin, sénégalais dootu ñu jéggaane ci diwlin, diwlin dina yomb ci biir réew mi. Mais loolu volonté ak xam-xam, mais ñi fi nekkoon dañoo amul xam-xam wala lan?
Naby Vision.
Chine état ak état la. Chinois yi mën nañoo jox gerte gu doy sëkk, ISRA liggéey ci, ñu koy defaree fii, ñu bay ko ci tool yi, génnee gerte ñu autosuffisant, yóbbu ko Sonacos, Sonacos produire diwlin ju doy de qualité bu baax. Diwlinu gerte moo gën ci diwlin yi di Sonacos de génnee diwlin bu baax a baax baax, ñu koy commercialiser, diwlin ji mën a wàcc Sénégal. Mais loolu volonté la. Da ngay toog mu yaa da nga naan mais vraiment est-ce que ñu jiite woon bëgg nañ réew mi, wala da nga naan est-ce que am nañ xam-xam, wala dañoo ñëw ba yegsi ci nguur gi di soog a tâtonner di tâtonner. Mais ñii tâtonner wuñu, ñii seen premier li nga xam te ni mooy seen.
Maa leen di jégaluwaat bu baax de. Man de affaire yi moom jeexoon na sax, wax dëgg Yàlla waxatuma, mais waa jii nii moom Mamour Mbaye, affaire dama koy xoolaat, ay reyaan daf may jàpp sax. Billaahi, état mooy lan? A xamoo luy état? Demal buntu pale nga xool ndax état mooy lan. Réew nga de, bëggoo sëriñ bi de, da ngay fen de, xaalis ngay wër de. Ba pare li ma ci gën a jaaxal, nee na yéen taalibe yi seeti Sëriñ Tuubaa yi, kenn ku nekk foo amul taalibe booy ñëw àndaale ko. Waaye taalibe yi ngeen di sarxe, ban sëriñ moo fi mën a jàpp taalibe di ko téye naa ko nañ dem Tuubaa? Ay fital lañ leen di tóor, fital la ñaa leen tëll ngeen gaañu. Mel ni taalibe yi daal ay jaam lañ, ak njaam jeex na de, buumu njaam gi dagg na bu yàgg. Lan ngeen foofu? Mamour Mbaye day fen, politicien bu mag la, Amadou Ba la doon jàppal tànk, nekk fii di sóob.
Naby Vision.
Bëgg réew mi, réew nga ak sa bopp bu ngadd bii de. Waaw, baax na.
Mbokki TikTok yi, na ngeen def? Bëri nañu may tagee nag ci affaire Cheikh Omar Diagne bi, ci vidéo yi ak ci li ci nit ñi tontu. Am ñu may envoyé message ci sam ci suuf di ma wax na ma daal lu ma ci xam. Ma di leen wax na leen man daal affaire tarixa moom du ma ci faral di wax, parce que man xam naa li ma bëgg, xam naa ki ma bëgg, te kenn man tax ba ma jóge ci. Waaye li ma mën a wax mooy li ma dégg gars yi di wax Cheikh Omar Diagne moom nañ ko dàq, buñ ko dàqul xaw ma. Waaye li ma bëgg a wax mooy bëgg mburu bu la tax a jaar fu mburu di jaar, bu mburu génnee jaar lim doon jaar, waaye boo génnee armée nga jëm. Ma bëgg wax ne kii Cheikh Omar Diagne bi ko gars yi di fal ñun yëguñ ko. Bi ci tegee mooy mbir boo fekkewut commencement ba mënoo atte mu jëntal ga. Ñoom ñi ko faloon liñ gisoon ci moom ba fal ko, buñ koy folli ñoom ñooy gis luy tax ñu folli ko. Bi ci tegee mooy Cheikh Omar Diagne moom, man li ma ko meree mooy liñ ko fal te bët bu set mu nekk ci internet bi di wax, te jamono ji nekkatul jamonoy wax, parce que ñi ko fal sax bu ñu waxee tey balaa ñuy waxaat Yàllaay xam. Te Cheikh Omar Diagne bët bu set nga gis ko ci site internet, chaque jour nag nga gis ko muy wax rek, te wax ju bëri loolu lay indi. Kuy wax bañ la falagut, buñ la falee ngay wax lu ëpp la nga doon wax bañ la falagut, yow kon jaaragoo yoonu liggéey.
Naby Vision.
Bi ci tegee mooy Cheikh Omar Diagne lépp loo xam ni wax na ko ci yoonu Murit wax na ko ci yoonu fi mu wax ne fa la bokk wala lu ko raw fuuf yoon. Kon loolu jikkoom la. Bi ci tegee moo di ne man ñi ma gis ñu ciy wax genn wàll gi yëpp, gis naa ne 100% APR lañ, ñeneen ñi businessman lañ boo xam ne lii Cheikh Omar Diagne di wax arrangé wul leen. Parce que kilifa yi ci réew mi yëpp, këru diine yi ñi leen wër nga xam ne ba bisee dañuy xëy di wax suba ngoon guddeeg bëccëg, ñëpp genn wàll gi yëpp seen intérêt tax ñuy wax. Man na Cheikh Omar Diagne damaa gis ne dafa bëri wax, loolu moom dama ko gis parce que wax ju bëri lii rek lay indi. Suñ la falee pour nga liggéey, da ngay dem nga liggéey li nga war a dem liggéey, génn ci yii nii ba bu seen nga wax ci internet. Parce que ñi fi nekkoon lii moo doon seen liggéey, tontu nekk ci internet bi di wax lu ñor ak lu ñorul. Loolu laa gis ne moo tax ñu jëlee leen fi. Boo fekkee ne nag da nga nekk opposition, bàyyeekoo ci opposition nekk ci ak nguur ba pare bëgg a nekk opposition, loolu moom jaaduwut. Te Cheikh Omar Diagne ci loolu laa gis ne ca la nekk. Du ne na damay wax ne li mu wax, parce que man li ma ci déglu bëriwut, kon li ma ci at mënaate bëri, waaye comme dañ may laaj booba léegi, ma bëgg a wax ne man daal li ma ci xam mooy man ki ma gëm ak li ma gëm mbindeef man te fexe ba ma ba ko. Bi ci tegee mooy Sénégal da ngay bokk ak ni benn sàppe ngeen a jaamu Yàlla ba pare mu bëgg laa génnee ci diina. Te l'islam moom ku la ci fekk, ku fekkuwut ba nga cee dugg man te fekkee bëgg cee génn.
Naby Vision.
Xam nga kuy jéem jotul la day xool fa ca la ka la gën a jege mu jaar fa ba yàqal la. Fi ñu toll nii ñi bañoon Ousmane Sonko, bañ procès bi, bañ Jomaay, ñëpp ñu ngi raaxaloo ci affaire bi. Man gis naa ñoo xam ne sax dañ ne Pastef lañ sax, waaye waxuñ dëgg, dañuy fen. Gis naa ci ñoo xam ne ñii dañuy saaga, ñii di wax lu nekk, wax nañ ko Cheikh Omar Diagne, ay saaga ak lu sa xel daj. Te loolu moom bokk ci débat. Débat bu dee ne débat kese la, moom mu wax da nga koy tontu ci ay da nga koy tontu ci ay tontu yu leer, waaye pas saaga ak ay ya ca des, parce que nag fii kenn ku ne am nga sa jikkoog bopp. Dama xam ne bu doon ne loolu rek la ñuy xool, moom Cheikh Thiam mii di wax nii te si biir Touba la nekk, waaye la mu wax Omar Diagne waxu sax genn wàllam, te ñu ngi ko fa bàyyi te mu ngi bokk ci seen biir. Moustapha Diakhaté lu ne yàq na ko kër Sëñ Touba, bu dee dëgg rek a tax nag ñuy wax laa wax, lu ne yàq na ko fa. Kon nag bu fekkee ne ñooñu dañoo yàq lu mel ni la mu wax moom, wala loo xam ne moo raw sax li mu wax, ba pare mu bokk si ñoom ne dafay xeex Cheikh Omar Diagne, xam nga ne loolu noonu ku la wax ne loolu Yàlla la ak Sëñ Bamba, boo xoolee ba ci biir da ngay xam ne ñii li ñuy wax ni nekkul. Parce que li ko ñooñu lañ wax lu ko gën a garaaw amul fuuf, ba pare ñu nekk ci seen biir ne dañuy xeex ki nga xam ne li mu wax garaawut yenn garaaw yi. Loolu itam xam nga kenn xamul noo koy jàngatee. Am na ñoo xam ne projet bi business leen ci dugal, te ñun projet bi business dugalu ñu si. Omar Diagne mii bi projet bi amee fexe na ba am ci poste, ñun na soxlawuñ ci poste.
Naby Vision.
Li ñuy wax ni Yàlla rek a tax ñu koy wax, te projet bi ñun biñ ciy dugg itam dañ ci dugg am ci yaakaar ne bu paree dañuy am luñ bëgg, te duñ ci mos a génn bu soobee Yàlla, parce que li ñu ci dugaloo ñun xam nañ ci. Parce que mbir dugg ci génn see ko gën a jafe, comme mbir na dugg ci génn see ko gën a jafe, dañ ciy dugg rek. Nit daal boo xamee li nga war a nekk nga nekk. Problème bi ci àdduna bi yëpp mooy kenn ku nekk da nga nekk ci li nga war a nekk, da ngay bàyyi li nga war a nekk ba pare dem ci li keneen nekk. Loolu indi problème. Li olof naan ànd boo boccee sa ànd, ànd boo dem fekk fa nit toog. Problème bi mooy da ngay génn ci li nga war a nekk bëgg a nekk ci li keneen war a nekk, mais kenn ku ne bu yemoon ci li war a am problème du am. Koo xam ni daa bëggutoon nga toog fii, boo fi toogee lim doon fexe ba bëggut nga toog fi, loolu sottiwut. Boo fi toogee itam loo lu muy fexe ba nga jógee fi ci lay nekk. Te ñoom dañuy sonal seen bopp rek, waaye opposition bi ku fi bëgg ay wax rek, ku ko fi bëgg a jëlee da ngay sonal sa bopp de. Barke alquran. Ah waaw, dañ ko folli yëpp de laay dégg. Waaye Cheikh Omar Diagne de, Cheikh Omar Diagne ku fekk bañ koy fal mën na koo folli, te lañ ko falee woon kese mu juum ci lañ ko falee, mu bëgg ko yàq rek kay tax ñu folli ko. Lañ ko falee bu fekkee ne ci loola la nekk, loola jotewul ak li ñuy wax nii dara. Te bu ñu waxoon tey bañ folli ko, bu subaa ñu ne nañ folli Ousmane Sonko, su gannaaw subaa mu ne nañ folli, ñu ne nañ folli Sonko, parce que ñi fi nekk nii ñoom lañ fi follee, ku ñuy folli la ñuy wut ñoom itam. Ci loolu lañ nekk. Xaalis bi ñu am ji nga APR gi, xaalis bi ñu xam yëpp dinañ ko tuur waxkat yi ak ñi nga xam ne ay naafeq la ñuy xëy di wax guddeeg bëccëg suba ngoon. Loolu moom dama leen koy wax.
Naby Vision.
Waxuma nag ñiy wax ci lii nii ay naafeq la, waaye ñoom seen xaay bi moom tasaare nañ ko ci dëkk bi bam daj dëkk ci dëkk bi bam daj kapp, ñoo xam ne wóor na leen ne heure bu ñu xëyee rek ci lu yàq projet bi ci lañ nekk. Laay loolu rek mooy problème bi quoi. Guerre yi mosoo am ci àdduna bi yëpp ci toog ci lañ ko réglé yëpp nag laa la wax.
Bilaay Poutine mii nii di xeex ak ka ca des, bis buñ toogoon rek problème bi réglé. Taabul rek mooy réglé, waaye ay kenn ku nekk di wax li nga bëgg wax du réglé dara, du réglé dara. Te réew mi ñun ñoo ko bokk, loo xam ne nii ñëpp a ko bokk te kenn mënu cee génnee sa morom, dafay war a rafet rek. Parce que itam bu fekkee wax ju ñaaw ngeen la gars yi foog ne mooy fii jëlee ñi fi nekk nii, loolu du sotti. Waaye Cheikh Omar Diagne daal lu waaye di wax lu wax ko mu dem toog liggéey liggéeyam bii, bu génnee tey buy génnaat suba na wax ci lu ñor li muy fi mu jiite. Waaye Cheikh Omar Diagne day génn di wax loo xam ne wóor na ko ne lii nii bokk sax ci luñ ko fale. Mais loolu ñun suñu nekku ci yi muy wax noonu, am na ci yoo xam ne du problème pour nguur gi fi nekk, problème am la moom. Loolu moom moo koy wax. Waaye daal wax la war a baax wax ji te dem liggéey. Loolu xam Cheikh Omar Diagne ku ko wax lu dul loolu waxuloo ko dëgg. Loolu moom dayoo ngeen wax ko. Su fekkee ne nag liñ bëgg li gars yi bëgg a yàq da ngeen ne du ngeen wax Cheikh Omar Diagne dëgg, foofu la ñuy jaaree nag ba yàq ko. Lu mel ni midi laa leen wax, parce que làmmiñam bi la war a téye te dem liggéey. Moom mënta fexe ba liñ gëm duñ ko gëm, parce que moom xam na lu mu gëm te lim gëm kenn génnewu ko ci.
Naby Vision.
Wasalaam.